Aywa, li gën a fës ci li yéen kaay xëyee, El Hadj Malick, dañ koy door ak li nga xam ne moom moo di Observateur. Observateur mi dikkaat ci li nga xam ne nag moom la rek procureur bëgg sàkku ci ki nga xam ne moom moo di Kilifeu, Simon Thier ak itam ki nga xam ne ñu ngi koy wax X, mu di alama xam ci li ñuy leen di tuumaal mu ñeel passeport diplomatique yi nga xam ne tudd nañ leen ci. Ku moywul daañu tëdd lu toll ci 10 ati kaso. Leneen itam mi ngi wax ci li nga xam ne moom moo di wàllu ndóol fii ci réew bu Sénégal, maanaam jafe-jafe yi nga xam ne askan wi ñu ngi koy jànkonteel jëm ci li nga xam ne nag moom moo di seeni ay bëgg-bëgg dund ci anam bi nga xam ne moom la waree. Ñu wutali beneen yéenikaay. Laataa loolu itam ca Alaaj Malick, yéenikaay wile xëyee li nga xam ne moom moo di socialiste yi fii ci Ndakaaru daal nañuy àddu li nga xam ne nag moom moo di seeni ay bëgg. Bu ñu sukkandikoo ci Aminata Mbengue Ndiaye nag, li mu xamle moom moo di jamono yi nag jot na ñuy amali waxtaan ci seen biir ci ki nga xam ne nag moom moo rek war a mën a toog ci mairie yi. Ku ne itam ñu ngi wax procureur gën a dëggal wala boog gën a seeral li nga xam ne moom moo di daan yi nga xam ne namm nañu ko ci Kilifeu ak itam Simon Kouka. Ñu dem ci beneen yéenekaay, Libération. Li mu xëyee bokk na ci li nga xam ne moom moo di parquet bi ba tey di àddu ci li ñu namm daan Kilifeu ak itam ki nga xam ne moom moo di Simon Thier, ba ci sax alama xam nga xam ne nag jamono yi ñu ngi leen di rek bëgg a daan daan yu taratar yoo xamante ni ñu ngi leen doon àddu ci mbiru passeport. Ñu dem ca Caaroy ginnaaw raay, mu mel ni nag kenn koo xamante ni nag da doon tëddee aw ndaw, du ñu wax turam. Walf Quotidien yéen kaay bi nag di mu xëyee moom moo di lépp lu ñeel wàllu candidature yi nag ci élection yi nga xam ne moo ñeel gox-goxaan yi. Mu mel ni nag lépp lu ñeel wàllu xupp yi ci leader yi, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg samp seeni ay ndënd. Gédji Diouf, gouverneur bu région bu Ziguinchor, li mu xamle moom moo di Casamance nag jamono yi dafa rek xaw a mel ni lu xëccu loo xamante ni dafa rek wan ginnaaw lu bëri ci li nga xam ne moom moo di ay bëgg-bëggam. Ñu yër beneen, Laaj Malick, mu di Record di wax ci rek li nga xam ne moom mooy wàllu tàggat yaram, match wi nga xam ne nam nañ ko amal bu 19h jotee, Liverpool AS Milan. Malheureux ci ki nga xam ne moom moo di perdant bi. Aywa, ñu yër beneen, El Hadj Malick, Stade yéenikaay dikkaat itam ci Inter Real Liverpool ak itam Milan, choc des étoiles, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo féetee ca kaw. Ñu xool beneen, Ama Baldé, ay kàddu yu mu yëkkatee ca Bordeaux. Li mu xamle bokk na ci war naa mën a daan ki nga xam ne nag moom moo di Modou Lo ci rek bu ñu léewtoowee. Mu mel ne nag lii moo gën a fës ci li nga xam ne moom la yéene kaay yi xëyee ni ki tey ji mercredi 15 septembre 2021. Waxtu wile bu jotee xel yi day dem ca diwaan.